Mu journée mondiale du cœur le 23 octobre incha allah. Moo tax tey dañoo woolu suñu kilifa, suñu xarit, di borom xam-xam, di professeur Serigne Abdou Ba, cardiologue. Tey mu ñëw ci plateau bi pour ñu waxtaane bis boobu li, mais itam gën a sensibiliser waat nit ñi ci feebaru xol yi. Bëri na, waaye moytu ko it mën naa ne ci façon bi ñuy comporté woo. Xam nga xol moom, wax nañu ko léegi, mooy nit. Ñu ngi lay nuyu bu baax, professeur, di la sargal, gërëmati la ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi, disponible lool sax ngir di dimbali sénégalais yi ci seen wérgu yaram. D'abord dañu lay bàyyi nga nuyoo ak suñu xarit yi nga xam ne ni ñoo xëy tey duñu seetaan.
Asalaamaaleykum waa Pape Cheikh, salaamaaleykum auditeur, enfin téléspectateur yu TFM yëpp.
Téléspectateur.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di kontaan ci invitation bi pour ñëw wax ci journée mondiale du cœur bi nga xam ni incha allah dimanche lañ koy féete fii ci Sénégal, di def benn randonnée pédestre, maanaam dox pour sensibiliser nit ñi ci feebaru xol yi.
Voilà, xam naa ni programme bi dimanche la, mais dañ ci bëggoon profité rek nga jox ñu xalaat, nga xelal ñu ci feebar yu bëri yi nga xamee ni day dal xol. Tey ci tënk rek, boo ñu doon gindi ngir ñu moytu, di gindi tamit téléspectateurs yi, lan nga leen di wax ci feebaru xol yi?
Waaw, léegi feebaru xol yi mooy feebar yi nga xam ni ñoo lëmbe àdduna si. Ndax feebar la yoo xam ni dañoo leen tuddee maladie chronique non transmissible. Bu sa xol feebaree, feebar nga pour toute la vie. Et donc da ngay faju toute la vie. Dootoo wér.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Donc yàlla nañ ci yàlla musal. Mais li ñu ma wax nag ni da ngay xoddeeku bala ngaa lakkale. Donc da ngay def de la prévention. Ci travail de sensibilisation boobu la ñoo nekk. Ndax def nañu récemment benn gëstu boo xam ne bi au niveau du Sénégal rek, seet nañu ci dans la population adulte, 24% des adultes sénégalais sont hypertendus. C'est-à-dire que soo juree juróomi sénégalais mag yoo xam ne am nañu 18 at mbaa lu ko ëpp, kenn am na ci tension. Donc feebar boo xam ne bi dafa law la ca ñëpp la mën a dal.
Te ñun fii Sénégal, tension daanaka mooy suñu feebar.
Waaw, de mooy feebar ñëpp, mooy sama tension bi yéeg, waaw.
Dama amee tension, sama tension bi daa yéeg, sama tension bi daa wàcc, dafa yëngatu, damaa hypo, damaa hyper.
En général mag ñi rek lañ doon wax, mais léegi dañu gis ni xale yi sax dañuy am tension.
Waaw, parce que dund bi moo soppeeku, dund bi moo changé. Ndax dañuy def li nga xam ne yëpp moo koy war a indi. Moo koy indi li ñuy wax facteur de risque yi. Yooyu la ñuy dajale. Maanaam nit ñi dootuñu def rek sport. Ku nekk da nga ku réussir da ngay defe ni da nga war a yar sa kol di ñu waaw.
Doon jaraaf.
Waaw, léegi jigéen ñi aussi ñooy togg.
Dëgg la de.
Togg ni na safa safa saf. Waaw.
Dëgg la.
Ah waaw, da saf na sàpp, waaw. Lu nekk ñu jël dugal ci. Ba mu kii. Da saf na xorom, saf na suukar. Bari na graisse, bari na diwlin. Ah donc yooyu et puis nit ñi kenn du dootu sport.
Kon ndeke ñun ñooy xaru à petit feu.
Waaw, léegi xam nga dañ naan xam nga tubaab yi dañuy wax ne on creuse sa tombe avec ses dents.
Waaw, ñooy xaru par ndànk-ndànk. Dëgg la.
Très souvent li ngay lekk moo lay yóbbu musiba. Kenn terewul lekk, mais dañoo laaj nga lekk lekk bu sell. Loolu moo gën. Te lekk bu sell bi nag jigéen ñi ñooy responsable. Ñoo ko man, parce que sénégalais yi daanaka góor ñu bari mënuñoo toog. Baa boo duggee ci waañ wi sax ñu dàq la.
Kon jigéen ñee ñuy rey,
Ah.
Waaye docteur, gis nga yenn saa dañuy togg lu sell, lu jet.
yéenay suñu poison, poison yi ngeen doon.
Nga gis ko ñu bëmax ko fële naan la ceeb bi manqué na diwlin, xorom ba doyul. Nga defal leen loo xamante ne sucre bi
Ça dépend ci jet bi, mën naa nekk jet ba pare neex.
sucre bi dafa light, ñu ne la c'est trop light, dañ ciy dolli ay safa-safa.
Waaw.
Est-ce que du finalement góor ñi ñoo ñuy pousser ñuy togg togg yu mel noonu?
Maa mais mën na nekk jet ba pare neex aussi.
Les femmes sont les maîtresses des maisons.
Ouais.
Kër gu nekk jigéen ñi ñooy régler bi.
Et puis gémmiñ habitude la, soo ko tàmbalee di ko jox lekk bu sain, day dem ba habitué wu lekk bu sain.
Waaw, ah. Waaw, mu ngoog. Waaw, mu noonu.
Mais yow mënuloo am sa jëkkër di ko jox lekk bu saf, di ko imposer muy lekk lu saf, nga bëgg xëy un jour dégg docteur ba di wax tension, nga bëgg ko bàyyi safale jox ko ko.
Voilà, et puis ne jet nga jet, da nga koy toggal togg bu
Waaw, mais tout est un problème
Maanaam
baax, jël ñànkatang def
d'éducation.
da ngay togg togg,
Mais
boole ko karité ne ko lekkal.
waaw,
C'est abusé.
xam nga
c'est ça aussi hein.
Ah, quand même.
Problème bi lan la? C'est que sénégalais yi dañoo tàmm safa saf ba nga xam ne bu ñu demee Europe dañu toog ñu ne saful.
Yow mi.
Da nga gis sénégalais yu bari yoo xam ne bu ñu dem Europe ñu ngi bokk seen
Ay jimbo ak ay Maggi
ay seen affaire yóbbaale.
C'est du saf, waaw.
mais ba Màkka ba Màkka nit ñi dañuy dem
Waaw.
Tey waay, man de Màkk sama moto tàng du ma lekk toog coono, foog nga ñëw sa ndax xam naa ne nga yóbbul ñi la tey lu ne def nañ ko.
Màkka yóbbu seen ay yenn ay seen safa safa. Dañuy yóbbu, ñi dem Màkka dañuy yóbbu seen
Yaa ngi
Mais man kaani gi sax moo ma gënal xorom si.
ay ingrédients. Ouais,
Ah.
Kaani gi sax moo ma gënal xorom si, parce que kaani gi amul effet ci tension bi, mais xorom si day yéegal tension, day yéegal tension.
sa kaani ça.
Waaw, léegi.
Mais docteur, yéen bu ngeen di wax comme ni xoddeeku bala ngay lakkale.
Waaw.
Ñuy sensibiliser chaque année ñu def ay randonnée pédestre ci feebaru xol.
Ay journée mondiale, dëgg la, dëgg la.
Mais lu tax tamit duñu sensibiliser ci wàllum lekkin, maanaam jàngal nit ñi moddu lekkin lii ñuy wax léegi ci bouillon yi, ñu éviter ko, maanaam di ko def publicité agressif boo xamante ni ku ci nekk dafay conscient ci sa bopp.
Waaw, mais xam nga yow déjà tu es en bonne position pour jàngale togg bu sell.
Wallaay, chaque jour ñu jàng.
Waaw, Chaque jour nga jàngale togg bu sell, togg bu baax. Léegi aussi problème bi mooy ñun dañoo am en face des ennemis yoo xam ne dañoo considéré comme ay xarit. Ñoom ñoo yore publicité bi, ñoo yore doole ji, yooyu ñoo koy jaay. Ah, ca ñooy dundal télé yeeg kii. Donc yéen a ci mën a jàpp aussi.
Yéen a ci mën a
Am ngeen ci responsabilité.
Mais lan moo tax randonnée pédestre pour conscientiser? Est-ce que dox bi, ci biir dox bi, nit yi dinañ gis ne maladie du cœur am na? La moo tax souvent loolu la ñuy gis comme moyen de communication?
Xam nga ne dama marche de Randonnée de sensibilisation la. Pour que ñëpp xam ni yow ku nekk benn xol nga am. Mooy benn oto nga am. Di ko dawal pour la vie. Donc oto boobu war nga koy toppatoo, di ko neng nengee pour que dara bañ ci sikk. Ndax ca xam nga ni amul pièce de rechange. Lu ci xas sa yàqu, yàqu na. Donc déjà sport bi c'est important. Nit ku nekk da nga war a def sport. Boo gisee randonnée bi ni ñu ko structuré, am na des randonneurs professionnels. Am na des randonneurs yoo xam ne dañuy ñëw rek pour bokk, pour sensibiliser. Même cardiaque yi sax dañoo am seen circuit ak xale yi. Donc ñëpp a war a dox. Ñëpp a war a def sport. Amul nag heure à la traité naa léegi dootuma def sport nangam ak nangam. Ou bien mag laa, sama grand bu yeeg yi mënuma cee dox def sport. Ah, am na jigéen yoo xam ni mun noonu ne sama forme bi nu mel mënuma cee def sport. Gis naa jigéen ñoo xam ni dañuy sol seen tenue de sport, jël benn abaya teg ci kaw di dox ak seen kii. Mais tout le monde doit faire du sport. Waaw, c'est important parce que xol, bu sa xol yàqoo, yàqu na. Waaw, mu noonu. Ca aussi yenn saa yi ko bu ñu fekkee ne lekk nañ lu ëpp, il faut que ñu def du sport pour nu mu tuddati, pour wàññi, éliminer li nga xam ni excès de calories yi ñu jëloon la. Waaw, ndax sa yaram dafa am moteuru boppam. Dafa xam nu muy kii. Bu fekkee ne moom dafa soxla genn wàll liibar, nga indil ko kilo. Genn wàll liibar bi mu soxla moom lay jël dunde ko. Li ci des mu jot stock ko def ko graisse. Donc da nga koy accumuler ba un jour tu te trouves comme ça nga doo xam noo koy di wàññi.
Ba mu indi ay gàllankoor. Voilà.
Te poids bi bu installé ba pare, ce sera difficile pour que nga dindi ko.
Donc voilà. Dimanche bi mooy journée mondiale du cœur. Dina tombé ak 23 octobre incha allah, à partir de 8h30 ci suba gi ci ngeen di tàmbali randonnée pédestre bi. Ndax mën nga ñëw ci programme bi incha allah?
Waaw, randonnée pédestre bi dañ koy def randonnée de sensibilisation, dañ ciy woo nag ñëpp. Parce que kër goo dem, ku fa ñëw, déjà sa bopp nga ñëwal. Dañoo bëgg ñëpp ñëw. À commencer par TFM ñëpp.
On viendra incha allah.
Jour boobu amul yeewu leen. Donc il faut ngeen ñëpp ñëw.
Waaw. Incha allah.
Ñëw en famille aussi. Parce que ku nekk ku fa ñëw rek sa xol nga ñëwal. D'abord, ensuite sensibiliser pour que feebar yi, parce que feebaru xol yi, tension, AVC, ñu ëpp lu ñuy rey fi ci Sénégal. C'est la première cause de mortalité chez l'adulte ici au Sénégal. Donc bu ñu ñëwee sensibiliser, ñu dox ci jàmm. Fu ñu jaar wax ni kat dañoo bëgg yee nit ñi ci feebaru xol yi nga xam ne ñooy rëmbale réew mi. Ndax bu ñu fekkee ne ni jàpp nañu xool feebar tension ak xol ñoo ëpp lu ñuy rey que sida, que tuberculose ak yeneen feebar. C'est la première cause de mortalité dans le monde et surtout dans les pays sous-développés. Donc dañoo bëgg rek ñëpp ñëw, génn ànd ak ñun, ñu yeete. Et puis bu ñu journée bi nag du pour que rek ñu daal dox benn yoon kii. Dañoo bëgg na après ku nekk nga defaraat sa àdduna, xoolaat sa vie, li nga xamoon ni bon na ci yow nga jéem ko kii, def sport régulièrement, lekk Normalement. Wàññi yu saf yi, wàññi xorom si, wàññi suukar si, wàññi graisse yi, nu mu tuddati, et surtout bàyyi tux. Waaw.
Waaw, tox moom baaxul.
Waaw, tox moom baaxul.
C'est très clair pour xale yi tox, donc moytu leen ko bu baax, ndaxte baaxul ci wér gu yaram. 8h30, fan la départ bi?
Waaw, léegi dañoo def circuit bi pour montrer que ni nekk ñëpp war nañoo bokk. Dafa am na ñoo xam ne ay randonneurs professionnels, ñoom dañuy def pratiquement 9 kilomètres. Ñoom ñu ngi déparé ministère de la Santé.
Ah, buntu ministère de la Santé.
Jël corniche bi. Ñëw porte du Millénaire. Ensuite tourner jël avenue Malick Sy. Bu ñëwee RTS Triangle Sud, ñu jël fa les autres randonneurs. Jaar place de l'Allée du Centenaire, place de l'Obélisque, canalu Fass, ñëw ba école des infirmiers d'État. Bu ñëwee école des infirmiers d'État, foofu la ñu jël les malades du cœur. Ñu ànd ak ñoom dem ministère de la Santé. Pour montrer que tout le monde doit pouvoir marcher. Tout le monde doit faire du sport. C'est important.
Donc ku ci nekk itinéraire bi la arrangé rek, mën nga fa dem taxaw xaar.
Mën nga fa dem taxaw xaar, waaw, taxaw xaar.
Voilà, defe naa loolu leer na. Ñu ngi lay gërëm bu baax, professeur. Donc dimanche incha Allah, le 23 octobre 2016, journée mondiale du cœur. Ñu gërëm la encore ci sa disponibilité ak ni nga ñuy jàppale surtout ñun.
Jërëjëf, ñoo ngi xaar nag waa TFM yëpp.
Ñun ñëpp.
Jour boobu c'est sans Yeewu Leen, donc ñëpp nañu ñëw.
Dinañu ñëw ak caméra yi bu soobee Yàlla sax.
Yóbbante woon naa tamit ci madame, ndax du Coulibaly war nañ def ci moom dara.
Waaw, incha Allah.
Xam naa tamit vraiment tamit bu su ma wooyee na nekk lu am solo. Ndax ñu l'école du parti.
Waaw.
Jot na tamit dëgg-dëgg pour ñu def ci moom dara.
Waaw, amul benn problème, amul, naa ko wax madame. Incha Allah, incha Allah.
Merci beaucoup.
Voilà, jërëjëf professeur Abdou Ba, ñu ngi lay gërëm.